Laay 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 Mamadou Mactar, ñu ngi sant Yàlla bu baax tey fi nga xamante ni mooy Sam TV, Gaynde de l'actualité, ci émission bi nga xamante ni un numéro avec, tey avec Cheikh Sow. Cheikh Sow mi nga xamante ni moom moo jiite ASC Diamaguène, nekk doomu Cambérène, moom lañ dalal fi nga xamante ni mooy un numéro avec Cheikh Sow. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah elmat. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Limaamu, di ñaanal Seydina Baye Abdoulaye mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak ahlu bayt Seydina Limaamu Laay gépp. Ñu ngi lay wax maaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah. Surtout Cheikh Sow, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, bëggoon tey bu njëkk bi mooy dañuy waxtaan si sa biographie, maanaam kan mooy Cheikh Sow, kan mooy Cheikh Sow?
Waaw, alhamdulilah. Man jaam bu doye di laa, maa ngi soqeekoo ci Baye Sibori. Baye Sibori mooy jur sama waay jur bu jigéen.
Sibori.
Sibori Ka.
Sibori Ka.
Ancien délégué de quartier Pëlga. Dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Yàlla xaare ko àjjana ak moo mboolem ñoom fa nekk ndool. Dégeen Kam mooy sama yaay, Sibori moo ko jur, Idrissa mooy sama papa. Ñu ngi bitim réew, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fa lool, ànd ak wér.
Amiin.
Waajur yëpp.
Tey Cheikh Sow, foo juddoo? Nga juddoo ba fa nga defee sa ndaw?
Waaw, sant Yàlla baax. Cambérène mosuñu ci génn. Pratiquement sama génn bu gën a sori croisement Cambérène mooy mos ko weesu. Sama maam Sibori, comme ni ma la ko waxee sànq, fii la juddoo. Sama yaay fii la juddoo, man fii laa juddoo.
Sibori Ka Cambérène la juddoo?
Fii la juddoo, waaw. Fii la juddoo. Donc sama maam moo njëkk a nekk turandoo Seydina Limaamu. Loolu histoire da ko war a xam. Ñu ngi ko doon wooyee maam Libaas.
Maam Libaas.
Maam Libaas mu ngi juddoo Ningala. Cambérène bu njëkk Ningala la nekkoon. Bi mu nekk soxe bu mu soso bi mu juddoo, Seydina Limaamu Laay moo ko téye nii ci loxoom, tuddee ko turandoom.
Tuddee ko.
Tuddee ko mu nekk premier turandoo Seydina Limaamu. Moo jur Sibori, Sibori jur Déggen, Déggen jur ma. Noonu lañ bokk.
Sibori Ka moom moo doon kan ci Cambérène ci jamono?
Waaw, laaj nga lu am solo nag. Sibori Ka nag, wax dëgg Yàlla, du lu ñu jur wala li muy sunu maam moo tax. Jàmbaar la woon ci diina ji, ku jege woon ahlu beyti bi la woon. Donc moom chef de quartier la woon, moom moo yoroon quartier Pël ga. Ba Yàlla dogal bi muy génn àdduna, moom moo ko yoroon ci loxoom. Donc ku jàmbaare woon la ci diina ji elmat. Laaj nga ku am solo, ku jàmbaare woon ci diina ji, ku daan wuti ci biti di indil Cambérène. Jëriñ na Cambérène ci lu ne. Moom tribunal la doon liggéeyee. Képp ku doon am problème administration ci kayit, tribunal dafa daan taxaw. Képp kuy amonte woon ak yoon ci tribunal dafa daan taxaw. Donc jàmbaar la woon, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Kooku mooy sa yaay, sa moo jur sa papa wala moo jur sa yaay?
Moo jur sama yaay.
Moo jur sa yaay.
Moo jur sama yaay.
Kan mooy doon sa maam, sa papa, maanaam ku jur sa papa moom?
Waaw, ñoom nag ñoom ay pël nomade lañu woon. Donc ñu ngi jógee côté Waalo. Ñëw wàcc si ba xamante famille bi, après sëy am foofu ba ñu soxeeku foofu.
Ba ñu soxeeku foofu. Sa maam moo ñëw gàddaay ñëw Cambérène.
Waaw, sama maam moo gàddaayoon wuy si Baye Laye en 1883.
En 1883.
La sama ñoom maam bàyyi woon lépp lu ñu amoon ci dëkk ba. Xaw ma sax dëkk ba. Lépp lu ñu amoon muy nag ak xam nga pël moom dafay jur. Dafa am ay jur pour pël nomade la, dafay sàmm. Maintenant bi woote bi jibee, sama ñoom maam bàyyi lépp lu ñu amoon ci dëkk ba, daal di ñëw wuy si woote bi.
Daal di wuy si woote.
Ñëw nekk Ningala ba sama maam ba mu fa jëkkee juddu, mu bàyyi laay téye ko nii si loxo alayhi salaatu wasalaam, tuddee ko.
Ndeysaan.
Donc loolu moo wàcc ba si ñun, sama maam Sibori ba si wàcc si ñun, xamuñu lu dul kër gi.
Ndeysaan.
Diina Seydina Limaamu Laay ji moom, dee rek moom ciy génn.
Dee rek moo ci Ndeysaan.
dee sax duñ ci génne. Buñ dekkee sax moom la ñuy doon.
Macha Allah, kooku mooy Cheikh Sow fi nga xamante ni moom un numéro avec. Ba tey dañuy ñëw ci ñaari waajur yi su ko jur la. Mooy sa papa ak sa yaay. Loolu mën a wax sa papa ak sa yaay?
Waaw, ñooñu dañ leen di ñaanal rek.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, jur nañu fi ñu war a juree, def nañ ci waajur li mu war a def ci doom. Mooy maanaam dugal nañ la nga jàng, bi nga waree jàng arab jàng nga arab, bi nga waree dem français jàng français. Donc vraiment wàccoon nañu ak ñun. Dañ leen di ñaanal rek ñu fekke suñu njëriñ, ñu gudd fan, wér ak waajur yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla. Def nañ lépp lu ñu war a def ci doom. Wàccoon nañu ak ñun, ñun ñoo dese ci ñun ñoo leen dese.
Ndeysaan. Te nga xam ji nga xale ak dafay xaw a turbulent ak sa papa, sa yaay, kan moo la gënoon a sonal? Kan moo gënoon a sonal?
Waaw, sama yaay moom ma gënoon sonal.
Sa yaay mu gënoon a sonal.
Parce que Yàlla dafa dogal ma nekk taaw ci kër. Donc mu sonaloon ma trop ci pour ma jàng. Mu ne moom taaw dafa war a wane bon exemple. Tey su ma viré rek samay rakk, pour éduquer leen dafay compliqué. Donc daf ma sonaloon trop ci jàng. Daf ma daan dóor su ma daan dem géej wala terrain, damay ñëw mu dóor ma ma sonn. Waaye loolu lu normal la, yaay ak doom. Donc boo nekkee si kër famille, juddoo si kër famille, donc ku nekk da ngay bëgg sa doom Jiit nekk ci kanam daal, c'est tout à fait normal.
Nekk ci kanam.
Voilà, donc loolu intention boobu la. Boo nekkee xale doo xam loolu.
Ndeysaan.
Mais au fur et à mesure que ngay màgg, ngay dem ba xam ni liñ la doon waxal, loolu mooy sa njëriñ yow.
Ndeysaan. Lan, sa yaay moom dana doon dóor, non Cheikh Sow? Est-ce que sa yaay dañ doon dóor?
Bu baax a baax.
Te yow du la doon dóor?
Baax a baax.
Souvent yéen bêtises nga doon def quoi en fait ba sa yaay
Waaw, quand j'étais jeune nag dama terrible woon.
Ndeysaan.
Dama turbulent woon. Donc bu ma demee jàngi, xam nga Cambérène, doomu Cambérène mënoo ko teree dem géej. Sama yaay dafa daan tere dem géej. Su ma demee géej ñëw, mu ñam sama yaram ndax saf na xorom. Su safee xorom mu dóor ma ba ma sonn.
Ndeysaan.
Su ma demee terrain ñëw tilim, mu jàpp ma, yu mel noonu daal. Xam nga xale rek, xale moom mënul ñàkk di def yoo xam ne yëfu xale la.
Yu mel noonu doon Ndeysaan. Ay bêtises quoi.
Ay bêtises, donc loolu normal la.
Ndeysaan. Sa papa moom, est-ce que moom nekkoon na allemand, maanaam day doon dóore?
Non, Sama papa moom, wax dëgg Yàlla, fàttaliku ma maa moom fu ñu amee altercation bu metti. Sama papa moom, wax dëgg Yàlla, moom Yàlla moo ko melloo noonu, te dafa teel dem bitim réew.
Teel dem bitim
Li ñu dund ak paa bi sax bariwul pratiquement.
Ndeysaan.
Yàlla dafa dogal mu teel a nekk bitim réew. Ba mu fa nekkee, bi Yàlla dogalee mu am yenn possibilité, si la yóbbu paa sama si la yóbbu sama yaay ak sama benn rakk. Donc pratiquement 90% ci famille bi ñu ngi bitim réew.
Dëgg la.
Donc foofu la ñuy évoluer daal.
Man ndax Cheikh Sow nekkoon na ko doy waar ci quartier bi yow, est-ce que da nga doon nekk nit ko xamante ni bu ñu nee Cheikh Sow ne hee hee kooku doo bëri na coow, est-ce que bëriwoon nga problème ci jamono yooyu?
Non, sama ci bari moo wax dëgg Yàlla, su ma nee dama turbulent woon, dama kii woon, mooy ay activités yoo xam ni xale koy def. Musuma tox, musuma sàcc, musuma fen, musuma def loo xamante ni ku ko dégg day jàpp gémmiñam. Maintenant nag dem ay yi nga xam dañ lay kay tere, mooy ay dem géej. Xam nga géej, yàgg nañ dégg suñu yaay di ñu wax géej amul bànqaas. Donc suñu demee terrain su war a jàng suñuy leçon, bu ñu ko defulee suñu yaay daf ñuy jàpp defal teg ñun yaay du muy dóor rek comme tout le monde. Loolu normal aussi, boo nekkee xale doo ko comprendre, mais au fur et à mesure ngay dem bay màgg, ci ngay xam ni vraiment liñ la doon wax mooy sa njëriñ yow.
Ndeysaan.
Wax dëgg.
Tey sa papa ak sa yaay def liñ jaar nañ fa war a jaar ak yow. Tey lan li nga xamante ni moom nga def sa waajur laata nga amutoon liggéey te mu nekk lu métti tey, Cheikh Sow, li nga xamante tey def nga ko sa papa ak sa yaay ñu ngi lay seetaan, te mu métti la laata ba ngi amagum liggéey, te bu doon tey doo ko defaat?
Waa Elmat, loolu question bi saf na sàpp de.
Saf na sàpp.
Waaw, saf na sàpp. Lu ma def samay waajur, loo xam ne bu démb doon tey du ma ko def.
Way.
Jàpp ma ko dëgg.
Jàpp ko.
Jàpp ma ko.
Kooku mooy Cheikh Sow, mbokk yi, mooy président ASC Diamaguène. Moom lañ dalal fi nga xamante ni mooy un numéro avec. Musul tox, du sàcc, du fen, du wax naka su du noonu ci ndawam. Ba tey ñu ngi sa jeunesse. Cheikh Sow, lan nga mos a jàpp sa ndaw laata nga amagum sa ndomb tànk? Dañ ci ñëw. Lan nga jàpp ne mos na la nekk mbégte ci sa yow, sa jamono laata nga am job?
Waa, football mooy sama passion. Bi nga xamante ni bi ma juddoo ba tey Yàlla moo ma ci xiir. Yàlla nag day ñëw ak dogalam saa su nekk ak nu mu koy indee ci yow. Bis dama ñëw jàngiwu ma rek, ma dugg terrain di seetaan ASC Cambérène. Boobu j'étais très jeune, ma toog di leen seetaan, amour bi foofu la ma duggee. Je me rappelle très bien, ASC Cambérène bi mu nekkee en première division, man maa nekkoon mascotte équipe bi. Très tôt dama daan ànd ak équipe bi di voyager un peu partout. Loolu sax moo xaw a ralentir sama jàng ba note yi ma daan am en temps primaire, bi ma demee ba secondaire amatuma note yooyu. Dafa jaaxaloon samay maître sax yi ma doon jàngal, puisque bi ma demee secondaire dama commencé di chuter. Alors que bi may nekk élémentaire, j'étais très brillant. École Seyna Issa Rohou Laye bii laa jàngee. Ñi ma jàngal ñu ngi fi, samay directeur ñu ngi fi, samay enseignant ñu ngi fi. Samay ñi ma bokkaloon classe ñu ngi Cambérène, kenn génnu fi. Quand j'étais élémentaire, j'étais très brillant. Maintenant bi ma demee secondaire, cycle secondaire, ma topp football bi, ñi damay bàyyi, damay dem football yi. Sama yaay si yooyu lañ doon jàppantee, doo bàyyi, damay bàyyi, ainsi de suite. Maintenant loolu moo xaw a ralenti sama jàng quoi. Mais football moom mooy sama passion principale.
Mooy sa passion principale.
Principale, sama télévision football kese laa ci seetaan.
D'accord, mbokk yi, ci jeunesse lañ nekk fi nga xamante ni mooy Sam TV Gaindé l'actuel. Man ndax Cheikh Sow mos nga dem bal, soirée dansante ci jeunesse? Est-ce que Cheikh Sow doon dem soirée dansante?
Waaw Elmat, question boobu moom vraiment question bu baax la, puisque comme li ma la wax rek, ñun ay ndaw lañ, te lépp loo xamante ni ndaw jaar-jaar la. Wax dëgg Yàlla fréquenté nañ ko, puisque bi ñu demee école, doon def collège, suñu FESCO yi dafa daan ñëw, ñu daan organiser ay Ay yu mel noonu.
soirée.
Donc daan nañ dem. Te doon nañ bokk sax ci bureau bi. Ba nekk trésorier far.
Ndeysaan.
Donc yu mel noonu yëpp ay activité xale la.
Ndeysaan.
Donc jaar nañ ci, wax dëgg Yàlla daan nañ ci dem.
Doomu Cambérène dañ ko gis mu nekk ci daayira yi di sikar. Est-ce que Cheikh Sow dana dem ci daayira yi si sikar yi?
Ah, dinaa dem daayira di déglu, di sikar comme tout le monde. Mais du ma dugg tànt, du ma dugg daayira, du ma toog daayira, mais fu mu jàng am.
Sikar, oui.
Bu ma ko temps bi mayee rek damay dem, puisque sëriñ si yëpp samay xarit lañ.
Sëriñ si yëpp sa xarit lañ.
Samay xarit lañ.
Est-ce que Cheikh Sow mos na dem ci tool yi di bàyyi, maanaam bàyyi Cambérène da ngay am?
Waaw, bien sûr, bien sûr. Cambérène Kër gu nekk dafa daan am toolam. Ñun geenu mbaaw fii golf daf fa ba yàggul bi état bi récupéré tool yi, sunu maam foofu la ñu amoon tool. Sama maam bi ma lay wax, Baye Sibori, amoon na fa tool boo xamante ni ma tool bu mag. Donc daan am ay surga yooyu dañ daan xëy toute la journée dem yendu ji foofu, togg fa añ yi ba 18 heures, 19 heures, ñu wittale ñuy witta, muy tom, muy pomme, muy astafurlah, muy tamaate wala muy limon wala salade wala coco, lu si kànje, yooyu yëpp daan nañ ko fa bay. Donc su heure bi jotee rek, famille bi yëpp ñooy dem witti ko, yóbbu ko si marché yi, ñu woo baana baana yi, ñu ñëw ñu jaay leen.
Xanaa loolu moo tax ci am Cambérène seen plat préféré, seen plat national moom mooy ceebu jën.
Waaw, ceebu jën, puisque géej gaa ngi nii di ñu génneel jën yu frais, li nga bàyyi Ousseynou daan waxee.
Waaw.
Dañuy dugg si géej gi léegi, génnee jën léegi, togg ko léegi, dem ci tool yi jëli ndugg bu frais ñëw maa moom kay, macha Allah.
Loolu mu nekk.
Waaw, Cambérène moom wax dëgg Yàlla envie wuñu lenn ci kenn.
Envie lenn ci kenn.
Wax dëgg Yàlla, lépp mu ngi à notre disposition.
Ndeysaan.
Maintenant nag ak doxinu jamono rek.
Ak doxinu jamono.
Ba ñuy dugg si yoo xam ne waruñu si dugg sax, waaye doomu Cambérène pur et dur moom envié wul kenn lenn ci dara.
D'accord. Mbokk yi, yéen waa ASC Diamaguène, danaa leen laaj ban cofeel ngeen am ci Cheikh Sow mii ngeen xamante ni mi ngi wax jaar-jaaram. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci émission bi nga xamante avec un numéro avec Cheikh Sow. Lan la waa ASC Diamaguène gis yow ba lay def seen président?
Waaw Elmat, comme ni ma la ko waxee sànq rek, football moom wax dëgg Yàlla sama passion la. Bi Yàlla dogalee ñu créé ASC Diamaguène, maa ngi ci nuyuwaale benn grand bu ñu tudd Mamadou Lamine Seck. Moom moo créé ASC Diamaguène. Te bi ñuy créé ASC Diamaguène, maa ngi toogoon ci fi ñu ko doon créé boobu, xale bu ndaw la. Dañu gisoon gars yi daan, xam nga suñu koñ, Yàlla dafa dogal Diamaguène fa la terrain Cambérène nekk. Nit ñi bu ñu daan dem terrain di entraîner ji, dañuy romb si koñ bi dem entraîner. Lamine Seck ni pourquoi pas ñun ñu créé suñu équipe. Loolu moo créé équipe Diamaguène. Ma nekk si football naa fa. Bi ma waree dem jàngi, ma arrêté dem jàngi. Maintenant bi équipe bi formé waatee benn bureau benn année, ñu ne ma naa ñëw nekk président commission sportive. Donc partant de là, si la recruter pas mal de jeunes joueurs talentueux yi nekk ci dëkk bi ak ci biti. Donc Yàlla dogal année boobu ñu dem ba final, ñu perte, puisque dañu fraudoon, dafa am joueur bu doon jouer si ñun di jouer feneen. Loolu moo taxoon ñu perte, jouer ñu final boobu, mais ñun ñoo waroon finalu année boobu. Année bi ci topp, Yàlla dogal ma nekk président. Mooy 2016, dama ñëw en tant que président, première année rek ma jël coupe bi. Donc mooy comme li ma la wax sànq rek, xam nga mbir boo ci nekkee mu nekk sa bëgg-bëgg, danga daf lay koy jaral.
Dala ko jaral.
Dala koy jaral. Donc moo tax football bi wax dëgg Yàlla, waaw, aw ma leneen lu may def lu dul dem seetaan football wala dem actif def ko daal.
Est-ce que Cheikh Sow, maa ngi dégg nga ne football moo nekk li la passionné, moom nga bëgg. Est-ce que yow mos nga bokk ci équipe bu am coupe, mos ngeen gagné coupe? Est-ce que mos?
Waaw, mos naa gagné coupe en tant que président, mais mosuma ko gagné en tant que acteur. Waaw, mosuma gagné en tant que acteur, puisque li ma joué bëriwul, ay 2 ans yooyu rek laa joué. Joué naa cadet Rakkaaju laa démarré, après ma ñëw terminé ASC Diamaguène senior. Donc yàggul, mais bi ma nekkee président, sama première année président Diamaguène, ci laa jël coupe bi, dem ba demi-finale départementale. Sur mille et quelques équipes, kam ASC Diamaguène moo jëloon troisième.
Mu jël troisième.
Éliminé Grand Médine, éliminé Amitié, éliminé Damels bu Médina. Archive yaa ngi fi. Benn tali moo ñu éliminé en demi-finale. Te bi ñuy éliminé, manque de moyen moo taxoon ñu éliminé ñu, puisque dañ demoon ba ci biir ñu laaj ñu yoo xamante ni les moyens ne suivaient pas. Moo taxoon, mais wóor nañu wóor Yàlla tey moyens su fi nekkoon tey, mënoon nañ jël lu nekk.
Léegi dama bëgg laaj yéen ci ASC Diamaguène bi, dañ ñëw ci ASC Kawsara, ASC Cambérène bu mag bi. ASC lan la ñuy dundee? Lan ngeen foofu ngeen di jëlee fonds, koom-koom, xaalis, fan ngeen ko jëlee?
Waaw, yàgg naa ko wax nag ci émission yi. ASC yi moom vraiment dañu sonn trop. Elmat, occasion la tey pour ma lancer message pour wax que nit ñi que ni ASC yi, ils ne vivent que par 90 % président yi ñooy sonn, président yi ñooy sonn ak bonne volonté yi nekk ci quartier bi. Mais 4 ans ngi nii maire Cambérène joxe subvention, daaw lay joxe, doog a joxe benn, te joué nañ fi 4 ou 5 années yoo xamante ni suñuy naw la ñu doon joué ci biti dañ doon jot subvention. Ñun ak les moyens du bord rek lañ doon demee. Ba Yàlla di ñu jox yenn résultats yi ñu am sax, di ko sant Yàlla. Mais football, comment dirais, di nekk kilifa ci benn association dafa metti.
Dafa nekk.
Puisque tey lu xew rek ñu ne nañ dem kër président, nañ dem kër président, nañ dem institut. Maintenant Yàlla bu la dimbalee aussi tamit, am na ay ñoo xamante ni say grand lañ wala say nit lañ ñu nekk ay bitim réew. Des fois nga sollicité leen, ñu envoyé la dara, wala nga gis benn grand boo xamante ni yaakaar nga fa dara ci koñ bi, nga soo sa daala dem fa nekk équipe bi dafay joué, mu jàpp ci gauche à droite, noonu ko fay colmaté ba am sa regroupement. Maintenant avant match yi nag mooy gën a metti, mooy moment bi nga xamante ni si nga recruter joueurs yi, parce que nawetaan dafa toll foo xamante ne par exemple su waaj a jot, joueurs yi dañuy nekk vente aux enchères. Ci nu ma la ko mën a expliquer mooy ñi leen di jox xaalis, ñoom la ñuy dem footballal. Donc loolu noonu la fa doon demee année yëpp. Donc noonu ngay Rek ak say moyens bopp.
Léegi damay laaj ci déglu yéen, maanaam subvention bu leen di mairie bi joxe mooy seen fonds, maanaam bu leen mairie bi joxul subvention, yéen amu leen fonds.
Amuñu dara, ASC yi amuñu dara. Amul ASC yi amuñu benn foo xamante ne dañ fay jëlee xaalis pour di koy def si kii.
Voilà, léegi nag Cheikh Sow, dañuy jëgg dem parce que ñu ngi jëm ci atum 2021, dans quelques jours ñu dem ci année bu bees bi. Bonne et heureuse année 2021. Cheikh Sow, lan ngeen da ngeen ndax da ngeen fay tudd rek xaar ne subvention nañu bonne volonté jàppale yéen? Est-ce que amu leen benn stratégie bu leen mettre en place pour am xaalis?
Waaw, c'est tout à fait difficile nag. Xam nga Elmat, nawetaan championnat sax moo gën a organisé que nawetaan. Nawetaan engouement populaire la. Koñ bi rek ñoo koy sentir. Loo su jour bi, jour match bi jotee rek, ci lay koñ bi di sentir ni match am na tey. Maintenant war li nga wax c'est normal, waroon nañ def yeneen activités yoo xam ne daf ñu indi revenu, daf ñu indil xaalis. Mais nawetaan bu jotee rek lañ siy nekk en activité. Tey nawetaan amul nii, dara doxul.
Ndeysaan.
Donc dañuy bàyyi ba ñuy, par exemple mois de juin, juillet jot na rek, ñu ne ëpp nawetaan jot na, ñuy njëkkante ci joueurs yi. En président bi am na xaalis, dem na jëndi joueur. Président bi amul xaalis, day xaar ba ñu jël joueur yu baax yi, après moom mu dajale li fi des.
Mu dal di jox.
Voilà, donc.
Mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Cheikh Sow, président ASC Diamaguène, moom lañ dalal fi nga xamante ni mooy Sam TV Gaynde l'actualité. Dañuy ñëw nag ci ndey mbi léegi parce que 15 minutes moo ñu desee pour la fin. Cheikh Sow, lan moo tax 4 ans wala 3 ans ngi nii nawetaan amul Cambérène?
Excellente question. Waaw, ODCAV moom moo structure bi nga xamante ni moom moo géré nawetaan Sénégal. Maintenant dafa amoon benn division boo xamante ni dafa amoon ci seen biir ñoom. Maintenant y avait deux parties. Sunu président bi nga xamante ni moo nekkoon sunu zone, en l'occurrence Ibrahima Ibou Dieng, Ibrahima Diagne.
Ibrahima Diagne.
Waaw, moom dafa jëloon position A, ñun man ma jàpp ni position B mooy bu baax bi. Ñu amoon ci xëccoo tuuti. Ma dem côté B, bàyyi ko côté A.
Nga bàyyi ko côté A.
Waaw, ma bàyyi côté A. Noonu laa la ko mën a expliquer en grosso modo.
Je sais.
Maintenant première année bi, man kese maa génnoon Cambérène, ASC Diamaguène dem jouer ji Parcelles zone bi B.
Léegi dañuy continuer, taxawal ndànk mbokk yi. Yow ak Ibrahima Diagne, Cheikh Sow ak Ibrahima Diagne, moom moo nekk zone A, yow moo nekkoon zone B. Yéen, lan moo doon problème bi?
Non, du man ak Ibou Diagne en personne ñoo am problème. ODCAV.
Non, je sais, oui.
Ibou Diagne dafa féete woon ak Ababacar Ly.
Loolu choix la woon.
Choix la woon, dafa amoon division bu amoon ODCAV. ODCAV si boppam national moo amoon problème. Am ñu ànd ak Ababacar Ly, am ñu ànd ak Amadou Kane. Man ma jàpp ni Cheikh Sow ak ASC Diamaguène, Amadou Kane mooy position bu baax bi. Ibou Diagne jàpp ni Ababacar Ly mooy position bu baax bi. Mais sant Yàlla bi nga xamante ni dem nañ ba.
Non, fii mooy Sam TV Gaynde l'actualité, foofu mu leer lan moo waral loolu maanaam. Et puis est-ce que yéen nekku leen ASC te dañuy ñëw yéen ñaar, yow ak Ibou Diagne, yéen a ngi ci ASC Cambérène.
Waaw.
Ànd boobu du ànd bu sincère, fekkee ne kii mu ngi ci A, kii mu ngi ci B, lan la mujjee, lan loolu moo tax?
Non, ànd bu ASC Cambérène mooy l'équipe fanion de Cambérène.
Non, foofu da ngeen naxante.
Non, naxante amu ci.
Waaye naxante am na.
Déglu ma wax.
Waaw.
Naxante amu ci.
Waaw.
ASC Cambérène bu soxlaa, ñun ñëpp dañuy bàyyi.
Non, léegi bala ñëw ci ASC Cambérène bi, maanaam zone A, Ibou Diagne moo ko jiite.
Waaw.
Non, moo fa dem.
Moo fa dem.
Représenté fa Cambérène. Yow nga dem représenté zone B.
Waaw.
Loolu moo waral nawetaan amul.
Nawetaan amul.
Léegi yéen da ngeen sacrifier toute une jeunesse.
Waaw, xam nga tey Ibou Diagne, bon, maa ngi tudd turam sax te vraiment.
Oui, non, amul problème.
Maa ngi koy nuyu de passage. Donc moom, man dama jàpp ne bu nekkee président de la zone tey, ñun les présidents d'ASC, s'il y a divergence au niveau de l'ODCAV, structure bi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp autour d'une table, daf ñu waroon woo wax ñu le problème.
Ibou Diagne moom.
Waaw, moom mooy la personne morale de la zone 8A de Cambérène.
Très bien.
Donc ñun ay branche lañ ci garab gi, ñun président ASC yi. Plusieurs ASC moo constitué la zone. Maintenant su fekkee ni moom mooy le président de la zone tey, par exemple am division boo xamante ni moo nekk ci instance supérieure yi, dafa waroon autour d'une table mu woo les présidents d'ASC, ñu waxtaane ko, ñu jël benn décision bu sage. Comprendre même bu fekkee ni moom position campé na ko ba pare, mais qu'il nous rencontre.
Très bien. Léegi dama bëgg ASC yëpp ñu comprendre, parce que ci sortie bi nga xamante ni Goro Mbaxal bi jiite ASC Kawsara wax na ne ñoom ASC Kawsara parce que li ñuy footballé, donc yéen a sacrifié jeunesse su Cambérène, yéen ñaar ñooñu, yow ak Ibou Diagne ak Cheikh Sow.
Waaw.
Léegi dama bëggoon comprendre, nit ñi bëgg comprendre lan moo waral Cheikh Sow choisir zone B te Cheikh Sow waroon dem joindre Ibou Diagne pour waxtaan ak moom, nit ñi da am benn xool intérêt Cambérène.
Non, waxtaan nañ mais jubawuñu.
Ah.
Waxtaan nañ.
Waaw.
Waxtaan nañ deux reprises mais jubawuñu.
D'accord.
Mooy li ma la wax sànq rek.
Oui.
Donc bi ma demee zone 8B, joué fa sama nawetaan, ma parcelle, ma yem fa demi finale. Année bi ci topp, ñetti équipe Cambérène fekk si nañ ma fi ma nekkoon, muy 2018. 2019 yeneen 3 ASC fekk ma fa. Donc ba 2020 bi nawetaan amul, Sept wala huit ASC fekk si nañ ma. Dama jàpp ni nit soo nekkee si loo xam ne du dëgg, tey doo am ñu la ci fekk si.
Mbokk yi, politicien nekk sa politique sax am na ci sport bi, politique am na ci ay parti politique la, ñaari parti politique yéen. Donc léegi lan leen tegoon ci table bi, ñaari zones yi, lan leen tegoon ci table? Parce que yow Ibou Diagne waxtaan ngeen, juboo amul. Voilà, lan moo doon problème bi? Maanaam lan moom, lan moo waral leen?
Amadou Kane, pour mu leer si sa bopp, Amadou Kane mooy président ODCAV.
Waaw.
Mandat am dañ ni dafa jeex au niveau de l'ODCAV. Ababacar Ly ni dañu war a dem élection pour renouveler bureau bi.
Waaw.
Léegi waa Amadou Kane ñoom bëgguñu dem élection, waa Ababacar Ly ni foog ñu dem élection.
Oui.
Mu am dislocation. Mu am division.
Waaw.
Division bi nag moo wàcc tey ba ci zone 8A ba tas ko.
Bon, problème bi ci kaw la jógee.
Ci kaw la jógee. Moo Olof yi naan ñax bu wow dina lakk bu tooy.
wàcc ci suuf. Wallaay.
Yoon nekku si Waaye dugg nañ ci.
lakk na bu tooy. Way.
Ba tas suñu zone.
Waaw.
Maintenant nag, il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Léegi est-ce que yéen ñaar soo leen àndoon, yow Ibou Diagne, ngeen bokk dem fekk di joindre zone A, est-ce que nawetaan dana am?
Non, pour zone 8A dellu si waat, si Ibou Diagne la dépendre, puisque moom mooy le président te kenn folleeku ko. Moom tey bu woote woon réunion ni tous les ASC bi nga xamante ni zone 8A la bokkoon, nañu ñëw ñu toog waxtaan. Nous sommes des sportifs, nous sommes partants. Dañuy ñëw, bu ñu wowoon tey réunion tey biir këram, biir néegam, ñu dem wuy ji ko.
Waaw.
Parce que loolu la Yàlla dogal, mooy suñu kilifa. Ba keroog ñuy def assemblée générale.
Boobaa da ngay bàyyee zone B.
Non, loolu reste à venir la. Lu man lu ñëwagul du ma ciy faral di prononcé wu.
Lu ñëw du D'accord, man ndax loolu da ngeen di continuer ba Cambérène di dal di jël di xeeñ jeunesse su Cambérène bi, football, ASC, navétane ak nu neex dëkk bi, maanaam Cambérène dafay ñëwaat beneen année du navétane du am.
Lu ñëwagul du ma ciy faral di prononcé wu. Waaw, am na ay nit yoo xamante ni de bonne foi ñu ngi may contacter pour ñu delloo si waat zone bi, mais c'est pas de mon ressort. Xam nga tey nit du lépp nga war a mën a aakimoo. Dafa am loo xamante ni ressort Ibou Diagne la, mooy le président de la zone ak bureau bi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyandool. Man, j'étais pas membre du comité directeur de la zone. Comprendre, même bu ma ci nekkee actif ma woon. Comprendre nga, maintenant bu fekkee dafa am division, c'est que ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy les responsables, ñoom ñoo war a situé wu waxtaan, woo les concernés, ñu ñëw autour d'une table. Comme li ma la wax, même guerre mondiale ci toog waxtaan la mujjee. Guerre mondiale te Ibou Diagne, on n'a pas de problème personnel, puisque il fait partie du comité directeur de l'ASC Cambérène, j'en fais partie. Dañuy toog tous les quatre, pratiquement tous deux ou trois jours yu ne dañ koy toog ASC Cambérène waxtaan. Mais wax dëgg Yàlla, depuis 4 ans yi nii ou 5 ans, maa moom mosuñuy wax ci nawetaan. ASC la ñuy wax rek, mu jóg dem, mu jóg dem.
Non, loolu c'est pas normal. Mbokk yi, yéen a ko dégg ndooro noonu fi nga xamante mooy Sam TV Gaynde l'actualité. Ibou Diagne ak Cheikh Sow ñoo bloqué nawetaanu Cambérène. Man ndax léegi 2021 mën nañ gëm ne nawetaan dana am? Lan mooy tax 2021 mën a nawetaan? Parce que wax nga problème bi entre yow Ibou Diagne pour le moment.
Waaw, pour mu nekk rek mooy comme li ma la wax rek, su fekkoon man maay président de la zone, damay woote. Mais tey en tant que président ASC mënuma woote. Président ASC Diamaguène kese mënul woote pour lu defaraat football Cambérène. Ibou Diagne ak son staff ñoo war a toog waxtaan ñoom seen biir, woo ñi nga les concernés, ñu toog waxtaan autour d'une table lu intérêt Cambérène, puisque muy football, muy politique bi, ku nekk intérêt Cambérène nga war a jiital d'abord. Puisque man aussi bi may dem de jaw moon pour affaiblir la zone. Maintenant man dama jiite woon quartier, dama jiite woon équipe bu tudde Diamaguène.
Diamaguène.
Ñu woote réunion, mu chauffé trop. Ñu jël décision ni kat ñoom Ibou Diagne côté bi ñu nekk arrangé wu, ñun côté bële moo ñu arrangé, ñu rallier foofu dem.
Ñu rallier.
Si topp déggoo topp ñu Kawsara bii ñoom góor a mbaxal, maa ngi leen di nuyu, ñu fekk si ñu Cambérène 2, Nations Unies, huit équipes daal jóge nañ Cambérène dem Parcelles.
D'accord.
Parce que affaire yi doxatul woon Cambérène daal.
Léegi tey man ndax xam nga yàgg na ci gouvernement Sénégal, muy réewum Sénégal, yàgg na di layee ne Cambérène xale yi dañuy indi ay fitna, du moo tax duñ fi def nangamu nangam. Man ndax tey bu fekkente ni stade bi président Macky Sall deful ko stade Cambérène, mën nañu wax ne yéen parce que seen bopp àndu leen te boobaa est-ce que du am raison? Parce que comme ñaari nawetaan Cambérène amul ay ñaari jeunes yu xamante ñoo nangul ànd amul, est-ce que Macky Sall bu ko neexee ne stade bi jaru ko defar parce que gars yi nekkuñ benn?
Waaw Elmat, laal nga point bu sensible. Laal nga point bu am solo. Ñun ay citoyens lañ dëkk ci capitale bi, ñëpp am seeni fu ñuy exprimer seen loisir. Ñun Yàlla dogal ñu am espace bi. Espace bi moo gënoon jafe, plus de 3 hectares yombul am ci Dakar. Ñu ngi ñaanal Baye Abdoulaye mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñu xalal foo xamante ni tey par exemple fi la ñuy def loo xamante ni mooy suñu activité te duñ dem di ko jéggaani. Donc c'est l'occasion pour que ma tàllal monsieur le président de la République Macky Sall, son excellence, mu dimbali ñu ngir Yàlla, mu ñëw jàppale ñu si defal ñu suñu stade bi. Stade bi moom développement Cambérène, man personnellement Cheikh Sow dama gëm ni développement Cambérène mun na jaare ci stade bi. Stade bi mun na générer lu nekk ci ay moyens pour mu duggaat ci dëkk bi.
Par exemple, boo ko defee stade bu moderne, bu méngoog jamono, yeneen équipe dañuy ñëw di koy louer, muy duggaat ci ASC.
Mais stade bi, est-ce que su amee yéen da ngeen nekk benn, yéen ASC yi?
Waaw.
Parce que xëccoo bi bëri nañ, da ngeen dem, est-ce que benn jour ngeen moo rek dem toj ko te yàq lépp, yéen waa ASC Cambérène, maanaam ASC yi nekk dëkk bi, est-ce que su stade bi taxawee seen ñàkk ànd boobu doo leen ko wane ci stade boobu?
Non, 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 je pense que nous sommes assez majeurs et vaccinés pour que vraiment bijou bu mel noonu, bu la ko Yàlla bu mettee ba Yàlla dogal tey mu réaliser wu tey par exemple, dinañ ko sàmm fukki loxo ak juróom, puisque vraiment yar nañu en quelque sorte, puisque ñëpp am nañ seen stade ba mu saf Cambérène. Ñëpp am nañ seen stade ba mu saf Cambérène, te am nañ espace bi. Donc suñu dootuñu sàggan wala dootuñu nekk cuune ba koy yàq, parce que Macky Sall bu ko defaree tey, du pour moom, du pour ministre yi, pour ñun population Cambérène.
Population.
Suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat. Comme nous sommes des sportifs, vraiment jaadu woon na tey par exemple ñu am benn espace bu normal, bu adéquat, bu ñu mën a exprimer suñu activité sportive. Donc te jàpp naa ni lu war a mun a nekk la. Président Macky Sall, c'est l'occasion. Cheikh Sow, président ASC Diamaguène, membre comité directeur de l'ASC Cambérène, président de la section de football, vraiment ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàppale nu. Tey boo joxe woon décret tey tey tey, suba brique bi tegu. Donc c'est l'occasion ñu tàllal loxo, vraiment nga jàppale ñu, ñëw taalal ñu suñu stade bi daal def.
Mbokki Macky Sall, man dama la ci yokkaat: su fekkee bëgg nga troisième mandat, ñoo nga def stade Cambérène bi. Soo ko defarul, bul sax sonn ngay déposer sa troisième mandat bi, du jàll. Cheikh Sow, tey dama lay laaj ci question yu mujj lañ toll. Noo gisee ASC Cambérène? ASC Cambérène boo xamante ni ASC Diamaguène ko ëpp buzz, moo ko ëpp performance, ASC Kawsara bii nii moo ko ëpp performance, ASC Ndingala sax ko ëpp base, ASC Jamono sax moo ko ëpp base. ASC Cambérène daal mu ngi mel ni daal benn association boo xamante ni association Elmat bi sax moo ko ëpp doole. Nan nga gisee loolu te yow nga bokk ci?
Waaw, alhamdulilah. Boo xoolee ASC Cambérène, ñu ngi ko créé en 1965.
1965.
Lañ créé ASC Cambérène. Donc ASC Cambérène mooy comme li ma la wax rek, manque de moyen.
Ndeysaan.
Manque de moyen bi ma lay wax sànq ci nawetaan beeg yooyu moo affecté ba ci ASC Cambérène, puisque sport boo ci nekkee rek, par exemple ñi nekk ci nawetaan ñoo yoraat ASC, ñi yor nawetaan ñoo yoraat ASC. Donc manque de moyen la. Maa lay promettre fii Elmat que ni stade bi buñ ko defaree, Cambérène dina jouer les grands rôles du championnat Sénégal. Man maa la promettre loolu, puisque ren li ñu def mosuñu ko def depuis 1965. Interné joueurs yi pendant 15 jours, yor leen lekk naan pendant 15 jours, entraîné tëdd, mosul am ASC Cambérène. Ren instauré nañ ko fi ba Yàlla dimbali nañu, génn nañ ci ak jàmm ak salaam. Donc ñu ngi préparé championnat aussi tam bu metti. C'est l'occasion aussi tamit pour ma woo les autorités de Cambérène, en l'occurrence monsieur le maire, na jàppale ASC Cambérène. Li mu ko war a jox moom xam na ko, na ko ko jox, parce que dañuy préparé championnat boo xam ne dañuy dem voyage quatre fois. Dañuy dem Casamance deux fois, dañuy dem Kédougou, dañuy dem Kolda, dañuy dem Vélingara, te yooyu ça coûte excessivement très cher. Voyage boo ci dem ñëw ëpp na 1 million. Donc boo ko waree def quatre ou cinq fois aller retour, donc dafay metti. Donc il nous faut vraiment un budget boo xamante ni moom équipe bu ñu war a dajeel mooy Yoff. Seen maire 20 millions la teg ci table ji. Fekki woon seen xaalis bi ñu amoon. Donc tey monsieur le maire, ñu ngi lay tàllal loxo, 10 millions la ñuy laaj pour nga ñëw jàppale ñu, joxal ñu, jox ñu subvention bi rapidement, ñu dugg suñuy activité.
Voilà, léegi Cheikh Sow, ci question bu mujj bi mooy gis nañ ne temps yi te ngeen benn initiative, ngeen ne da ngeen di defal quête ambulance bu Cambérène bi nga xam ne dafa panne. Est-ce que mën nga expliquer ñi nga xam ne ñooy seetaan?
Voilà Elmat, waaw, ambulance bi dafa panne, toog ay weer a ngi nii dawul. Donc biñ ko yëgee, ñu contacter ñi ci war a contacter, mooy Sidi Fall Karaché mi nga xamante ni mooy secrétaire administratif exécutif centre de santé bi, mu indi ñu éclaircissement par rapport ak ambulance bu mu panne ak léegi. Ñu jóge fa dem monsieur le maire seeti ko, seeti Libaas Diop kan mi nga xamante ni Yàlla dogal na ambulance bi bi mu seeti jee président Macky Sall la ñu ko may mu indaale ko. Donc seeti nañ, waxtaan ceeg moom. Maintenant dañ ni mécaniciens yi dañu ni ambulance dafa panne quatre injecteurs. Bi ñu defee investigation yi, laaj ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu woowu, ñu ne benn 200 000 francs lay jar. Donc quatre injecteurs fois deux mille fois 200 000, ça fait 800 000. Ci loolu la ñu nekk nii di ko ket ci dëkk bi pour que ñu mën a réparer ambulance bi rapidement. Libaas Samb moo ko initié, ma ñëw pour épauler ko, juste pour ñu xool benn fonds boo xamante ni war nañ ko mën a jënd injecteurs yi, daal di réparer ambulance, pour que ambulance bi ndimbalu ñëpp la, kenn xamul kan moo ciy jëriñu. Donc lu baax la ci dëkk. Ambulance moom vraiment lépp mën na ñàkk ci dëkk ba mu def ba mu sëf voiture d'évacuation boo xamante ni boo nekkee en cas de danger wala boo fekkee maladie boo xamante bu la bett la, foog nga am loo xamante ni ci la lay secourir quoi.
Man ndax cotisation yaa ngi dugg bu baax?
Waaw, cotisation ñu ngi dugg, puisque sama numéro moo nekk ci Orange Money bi. Chaque fois maa ngi jot ay SMS yoo xamante ni Orange Money la, maa ngi koy répertorier, maa ngi koy bind ci feuille. Après bu ñu toogee autour d'une table, dinaa wax kan ak kan moo joxe temps. Maintenant am na benn somme boo xamante ni en attendant nekk na fi, mais c'est pas encore le moment bu may def le bilan pour mën a joxe xaalis bi ñu ko war a jox daal.
Cheikh Sow, léegi fi mbokk yi, Cheikh Sow lañ dalal fi nga xamante ni moom moo doon Sam TV, Gaïndé de l'actualité, un numéro avec Cheikh Sow. Sa kàddu gu mujj.
Waaw Elmat, maa ngi lay remercier bu baax, di remercier sa technicien bi. Vraiment maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal plateau bi nekk ci bokk ci plateau yi ñu gën a suivre. Vraiment di ñaanal ñëpp, di rafetlu vraiment kàddu yi ñu fi wax. Bu fekkee jub na, ñu sant ko Yàlla. Bu lu fi dëng rek, ngeen xam ni sunu matadi la. Di ñaanal comme ni ma ko tàmbalee woon rek, Baye Abdoulaye mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak ahlu beyti Seydina Limaamu Laay yëpp. Di ñaanal sunuy waajur ñu yàgg fi te ànd ak wér, ak waajur bépp jullit. Sant nañ la bu baax, gërëm nañ, ñu ngi lay jërëjëf.
Kon mbokk yi, lii leen indi doon fi nga xamante ni moom un numéro avec Cheikh Sow mi nga xamante ni mooy président ASC Diamaguène. Wax na juddoom, wax na jaar-jaaram. Mbokk yi, kii papam, kii yaayam, kii mamam, mu nekk ci reen bu dëgër dëgër dëgër, jaat judd fu mu war a juddoo, yaroo fu mu war a yaroo, jàng fu mu war a jàng, def yëfu jeunesse. Bi mu duggee loolu, dégg ngeen ci passionné bi mu passionné sport bi nga xamante ni moom mooy yëfi góor la, mu nekk responsable bu mag a mag. Gis ngeen bëggee gi mu wane ci bokk xolam, ci cofeel gi mu am ci Cambérène. Gis ngeen ne message bu mu lancé son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, pour que ñuy construire stade, parce que stade bi ne terrain bi nga xamante ni nekk na Cambérène nekku ci quatre régions du Sénégal yi, amul ci fenn, amul fenn fu ko Yàlla def fi nga xamante ni mooy capitale du Sénégal am espace bu yaatee fii ci Cambérène. Donc son excellence monsieur Macky Sall, jeunesse su Cambérène ñu ngi lay lancé message le plus rapidement possible nga daal di construire seen stade bi. May teg si man bu fekkee bëgg am troisième mandat fi nga xamante mooy Sénégal. Mbokk yi, kooku mooy Cheikh Sow. Leeral na ambulance bi nga xamante ni dëgg mu ngi def ay coow temps yi ci Cambérène. Ñoom ñoo am initiative bi. Seen objectif lu rafet la rek, mooy que Cambérène nañu délégué benn montant symbolique pour dal di defar seen ambulance boobu. Tax danañ war a am ambulance yu bees teq fi nga xamante ni moom un numéro avec Cheikh Sow, président ASC Diamaguène, moom leen ni loolu fi nga xamante mooy Sam TV, Gaïndé de l'actualité. Incha Allah, à la prochaine, merci beaucoup.